Dikkati naa 2 fan gannaaw ngan nga ca Colobane. Tribune yéen kaay naan maan Ousmane Sonko roñ roñi na deltuwaat gannaaw fa yàllaaxu ci wax ja. Moom Sonko nga naan ambulant ya mënuñoo nangu te xel sax xalaatu ko ngeen soobu ci seenug liggéey, def coupe lay di bloqué tali yi, waaye tam marché yi jël nañ ay dogal jébbal ko bépp marché bu nekk ci réewum Sénégal. Bamba Fall, maire bu Médina, ci L'Exclusive yéen kaay naan leen déet, keccet leen ma ca man nee nañ ma naa dàq marchand ambulant yi. Man ci boppam maa lànk bayut ku ma lànkle, dàquma marchand tey, dàquma marchand ëllëg. Le Quotidien, Le Quotidien naan leen ak lu mën a am, jàpp leen ni maquette ba ca Colobane moom daanu na. Tribune yéen kaay naan koon ma ñëw rek, ndax moom Ousmane Sonko ma ngay xub, ma nga naan mëneesul toléré nag yenn actes yi di am ci réew mi. Sunu gouvernement gi benn pression yi duñu nangu ñu ñu koy teg. Nekkuñu ci dynamique wëru ay mandat, mandat Yàllaa koy joxe. Moo tax pression moom dégg rek kenn lan dul nangu laa ni la kenn duñu teg googule pression. L'Observateur naan kon en tout cas 3 weer la ñu defagum ci bopp nguur gi diggante Diomaye ak Sonko. Yéen kaay bi naan man dafa mel ni premier ministre nag moom la ñu gën a gis dàng, moom président effacé ba mar de Italie. Yéen kaay Futur Média bi naan man risque nag am ci exécutif boo xam ni daanaka ñaar a koy doxal, ndax nag Sénégal impression bi ñu am moom moo di moom premier ministre bi ci boppam mooy définir politique de la nation. Tribune yéen kaay naan kon bari na ci juge yoo xam ni day kupp bopp ci suuf fa yàlla. Njaxasoo war a am nag ci biir magistrature bi, coppet ci bii teg ci bee benn ko rajax, gaa yi war a puus ñeneen toog, ay juge ki procureur war a able. Yéen kaay des média bi naan man coppite yi dafa mel ni nag gaañaa ngay roñ-roñi bëgg topp nag ñañu duppee les voleurs de la République, ña sàccoon alalu askan wi def ci seenu gafa, jaawale poosu askan wa ak seenu poos, roñ-roñee alalu askan wi tàbbal tipp seen poos. Tribune naan maan waaye attention de, ndax moom président Diomaye lii mu sumb ci roñ-roñee gaa yi sàcc alalu askan wi dina ca dem ba jeex. Yéen kaayub des média bi naan maan Fadilou Keita de moom ma ngay audité Caisse de dépôt et de consignation. Lu waay waxoon na ca delluwaat, lu waay tibboon na ko delloowaat. Fadiloo ngi ñëw lijjanti Caisse de dépôt et de consignation. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon Thierno Bocoum ma nga naan leen lijjanti waale leen, te président Diomaye sax laay waxal, lijjantil nag hôtel Azalaï, ndax hôtel la boo xam ne 7000 mètre carré ci lañ ko rig tabax ko ci. Nan la loolu mën a nekkee ci réew mi? Lee fa yéene kaay naan kon Thierno Bocoum kay la mu dencoon ci xol bi la ubbil Ousmane Sonko yebbil ko ko, naan leen bàyyi nañ leen ak tàng ngeen organisé wu, ndax rupture ngeen ñu jaayoon ñu bàyyee leen ko. Waaye nag fi mu toll nii saytu gi jeex na, wax a fi des, ndax nag doxalinu premier ministre dalalul xel, respecté wul institution yu réew mi, respecté wul sénégalais yi. Bés bu defee nag déclaration bu politique générale am fu wuteeg Assemblée nationale, jàpp leen ni nag dootul ab premier ministre. Thierno ngay woo opposition bi ñu defuk say amaluk rassemblement laata élection législative yi. Vox Populi naan maan Ayib Daffé day ma ngay jàpp ne Assemblée nationale loolee fa am ab coup d'état parlementaire dong lañ ko mën a duppee, te bés bu ko député yi jéemee def ba jéemee wote boobule loi, Ayib naan dina métti ci ñoom, wala loi ba nga xam ne day tere ñu sayal Assemblée nationale jéem ko wote ci réew mi moo nar a mitti kay, ndax nag député yi nga xam ne ñoo ko war a wote mënees na leen toppee haute trahison, ñu war a janoog askanuk Sénégal goo xam ne ñoo leen yónni nag ci Assemblée nationale. Ak lu mën a am la am kay moom moo di fi mu toll ni édition 2021 bu règlement intérieur bi ñuy circuler nañu ko nanguwaat ndax baaxul, te président Assemblée nationale Amadou Mame Diop moo ca war a jëli responsabilité am, règlement intérieur bu baax bi dox ci Assemblée nationale, ndax Ousmane Sonko nag mën a ñëw def déclaration de politique générale am. Alioune Tine ci biir yéene kaay bi naan leen xëccoo gi am ci déclaration bu politique générale bi wane na ni sunu réew mi ngi ci crise boo xam ne ñaaw na, bon na, salte na, te farfarloo ci wàllu politique képp moo ko waral. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye lay woo mu génn ci tekk gi mu nekkee, wax nag ngir crise bi daal di dakk, ndax nag fi mu ne mbir yi bu jaxasoowee moom lan tabb nag ngir mu tegaat réew mi ci raayu jub yi, te député yi it ci boppam def kéemtalaay kàttan ba règlement intérieur bu baax bi delsiwaat. Majorité ak ñàkk majorité bi tiital ñu tàppit fee tàbbal géej, ndax nag li am mooy la Sénégalais yi nangoolul woon Senghor, nangooluñu ko woon Abdou Diouf, nanguluñ ko woon Abdoulaye Wade, nanguluñ ko woon Macky Sall, parewuñu nag pour nangul ko président Diomaye ak Ousmane Sonko. Te nag Sénégalais yi yaakaar gi bari na, te bu yankee ko rek mar day taali la ñuy wax ci réew mi. Turbine yéene kaay naan tàccu leen, ndax ak loo ci manti déggit 15e législature dafa war a am ci réew mi ngir nag dëgg-dëgg jeu politique bi leer, ñu xam kan moo mën kan ak kan moo yore lan. Moo tax ak lu ñu mën a wax xaw ñu leeral dëgg-dëgg Assemblée nationale ku fay dem ak ku dul toog. Libération yéene kaay naan maan boobu xëccoo am na ca RTS. Pape Alé Niang naan leen ak lu mën a am damay jël samay responsabilité. Bis bi Le Jour naan koon waaye coowal pétrole be gaz bi ci réew mi, négocier waat contrat yi nekk na risque ci réew mi. Ab rapport wane na ni ña nga xam ne ñooy investisseur étranger yi seen xele ngi tàmbalee teey nag, ba tax na nag ay phase projet non autorisé nekk ca Sangomar, Yaakaar Teraanga ak feneen, soo moytuwul nag du am. Te ba nii amul benn mesure gu nu jël ngir négocier waat contrat bi. La am te des moom moo di Shell bari li njëkk fii ci réew mi ci loxoom la ni tàppet tegu Moo ko jënd. Le Soleil yéen kaay naan tey laa lay xamal naka la ñu nar a paaj paajeel jëm ci pétrole beeg gaz bi ba ku ne nag yëg ci boppam. En tout cas Sangomar moom ci 5 weer yu njëkk yi dees na fa ronxeelu toll ci 85 milliards ci suñuy koppar. Libération yéen kaay naan kon 64 ci élève ñoo xam ne dañ doon def baccalauréat ca Kaolack, président du jury bi dàqee na leen ca centre ba mujj noo eggale épreuve ya. Président du jury ba naan communiqué bu ministère bi li mu wax laa jëfee. Téléphone portable la ñuy tere ci biir classe yi. Ndongo yi ci biir Vox Populi naan déet, dafa laajte kan moo yor téléphone, ñun ñëpp ñu xee suñuy saak jox ko, mu noppi dàq ñu ci biti, te lii mën naa yàq suñuy ëllëg. L'Observateur naan ki nar a yàqu koy mooy waa ji dañu koo jiiñ na ne dafa violé jarbaatu soxnaam, jarbaatu soxna soo xam ne moog waa ji mbëggeel daal moo doxoon seen diggante ba ñuy génn yaayoo. Waa ji ba ñu ko tegee ci kanamu chambre criminelle yi, dafa ne ab complot lañ ko teg. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.